Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu am mbégte mu yaatu ngir ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La cay gën a fës dina bokk ci ngan gi njiit réew mi Macky Sall amal tey ji ca Tiwaawoon, jëm ci waajtaayu gàmmu gi. Ay kàddu yooyu moom président de la République Macky Sall yëkkati na ko fa, jëm ci di sàkku ci askan wi ñu jiital intérêt réew mi. Nee na it am na yaakaar ci ne bu fi jógee, ñu ko fiy wuutu daañu waggar ci réew mi di Sénégal ba xat du ca damm. CRD bu ñu xëyee woon tey jii ci Ndakaaru, mu di comité régional de développement, lañ ca doon jublu mooy waajal ubbiteg l'école yi. La ñu fa joxe nepp xaymaake xibaar dalatum xel, ndax ñoo ngi wax lu to ëpp 160 l'école yoo xam ne jamono ji ndox mi nangu na leen. Kilifa yi ñu dénk wàllu njàng mi di dalal xel yi, xam le nañu ne bala ñu yegg ci 5 fan ci weeru octobre gi école war a tijji, daañu defar lépp ba mu ne boyu. Grève 5 fan bopp liggéeykat yi ci collectivité territoriales yi ñoo nga ca juri jafe-jafe fépp ci réew mi. Firnde li mooy ca diwaanu Ndar, bari nay waajuri ndongo yuy buuxante jamono ji ca mairie ba ngir wutal seen doom ay këyit juddu bay extrait de naissance. Ab coonay neen la. Reportage boobu Ousseynou Diop ak Habib Seck defal nañu ko, des na leen ko dégtal ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës, ngeen taxirlu ma faram fàcceel leen ko. Macky Sall, président de la République bu Sénégal, ma nga woon ca Tiwaawoon tey ji, ni mu ko baaxooy defee ci jamonoy wattaayu gàmmu gu nekk. Kàddu yi mu fa yëkkati bokk na ci di sàkku ci askan wi ñu jiital intérêt réew mi, ba ñu jiital seen intérêt bopp. Wax na ci kanamu xalifa, ci kanamu xalif bi, yéene joo xamante ne ji kon wala bokk li mu yéene ci dëkk bi di Tiwaawoon ci 12 at yi mu fi nekk, mu ne def na ca kemtalaayi kàttanam. Am na yaakaar it ci ne bu fi jógee, ñi ko fi wuutu daañu wéyal liggéey bi. Ñu teewlu ay kàddoom moom président de la République bu Sénégal di Macky Sall.
Te loolu ci équipe bi laa ci am yaakaar, tax ma leen di dënk ngir ñu jàppale leen, du jàppale leen ngir seen bopp waaye ngir Sénégal, ndax bu réew mi wàccee yoon bi mu jël, fa mu jëm baaxul. Te am na luñ ci jot a gis jamono yi ñu génn, te loolu lancement la rek. Kon loolu nag jar na fànq. Danañu Yàlla musal si luy indil jafe-jafe réew mi. Ñoom it ñu góorgóorlu, jàppalante, nekk benn, ku ne fàtte sa bopp, xool réew mi, xool it exemple ci man. Mënoon naa ne kat comme nii la, am naa si droit, damay dem, coow li ne kur, xeex bi jóg, waaye jaru ko, jaraluma ko, man bokk jaraluma ko. Kon kenn ku ne boo fàttee sa bopp, xool réew mi rek, ànd bi dana mën a rafet. Su ko defee ñëpp jàpp si Sénégal jëm kanam. Am nañ yaakaar si yow, am nañ yaakaar si kilifa diine yi. Am na rôle bu ñu war a jouer sur la stabilité du Sénégal, te rôle boobu ñu ngi leen koy ñaan si mosu leen si jóg d'ailleurs. Kon sëñ bi, man xam naa ne wax ji du bëri, ndax dañu ñëw ndokkal si la si gàmmu gi, di la wax rek ni lépp lu ñu mënoon de wala lu ñu amoon yéene ci Tivaouane, def nañ ko ci 12 at yi. Lu ci amul it, xëy na Yàllaa ko tudduloon, waaye suñ kem kàttan def nañ ko ngir jàppale Tivaouane, jàppale këru diine yëpp, jàppale réew mi. Li ci des itam nag, àdduna moom bés bu ne ak luñ ci tabax. Bu fi ñi ñëw, bu ñu ñëwee dinañ continuer liggéey bi, ndax dëkk yi ala kuliyaalin faaw ñu jàppale leen.
Waxtaane wàllu politique ak Ousmane Sonko mi ñu radié ci liste électorale yi. Lu aju ci kayit wu koy firndeel ma nga ñu déposé ca mairie bu Dakar Plateau. Maître Abdoulaye Tine bokk ci parti Pastef ba woon, xam le ne dañoo salfaañi ak yelleef yi, ay yelleefam. Ousmane Sonko fa mu ko teg leeral na ko. Gis nañ ne daañu daje ñoom avocat yi ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti Pastef ngir seet ana nuñ cey taxawee. Mu Ndiaye Cissé moom la mu gis mooy mbir mi toll na foo xam ne Conseil constitutionnel rek moo ca mën a lu leer. Mu Ndiaye Cissé mooy njiital ONG 3D. Loolu lépp dañuy ànd teewlu gëstu bi nga xam ne Alhassane Ba ak Sangone Mbaye defal nañu ko ci.
Nee na mbetteel la amee bi mu jotee xabaar bi ci presse bi. Maître Abdoulaye Tall jàpp ne bu fekkente ni lu am la, dañu génne Ousmane Sonko ci liste électorale yi, jalgati la li nga xamante ni moom mooy àq ak yelleefam.
Bu fekkee état de contumace, maanaam atte biñ ko atte woon te fekk ko moo tax ñuy wax loolu, anéantir na depuis bañ ko jàppee. Bind na ay bataaxal jox ko greffier en chef, jox ko procureur de la République, jox ko autorités yi nga xam ne ñoo séq ŋànk justice, wala dañ maa war a attewaat ci ni mu gën a gaawee ak ni ko loi bi waxee. Gis nañu ne depuis lors nag ñoom dañoo croiser, dañoo banque seeni loxo ne du ñu addu wala ñu jëm ci lu mel noonu. Waaye damaa jàpp ni rek état de contumace moom ku ko nekk, bu ñu la arrêté rek, boobu état jeex na.
Ginnaaw bi mu ñaawloo li nga xamante ni dañ koy faral di gis bu élection du jub si, mooy li mu duppee ay épisode politico judiciaire, Moundiaye Cissé bokk ci ñi nga xamante ni ñoom dañu jàpp ni li ni mel mooy génne gi ñu génne Ousmane Sonko ci liste électorale yi, Conseil constitutionnel moo ci amee kàddu gu mujj.
Ku nekk ak sa position, parce que position autorité yi mooy que ne jàppee wuñ ko ci affaire contumace bale, donc contumace bi définitive na. Am ñu jàpp ne eh bien buñ la jàppee rek contumace bi jeex na. Man bokk naa ci ñu jàpp loolu d'ailleurs. Mais procureur neneen la gisee, mais procureur xam nga du juge, le procureur n'est pas le juge, et donc jàpp naa ne li ci des mooy bàyyi ki nga xam ne mooy Conseil constitutionnel, kàddu gu mujj gi ñu bàyyee ko Conseil constitutionnel, nga xam ne moom mooy gérer lépp lu jëm ci ku war a bokk ak ku warul bokk.
Farando ex parti bu Pastef danañu daje xool taxawaay bi ñu war a am ci li nga xamante ni moom mooy dogal gi.
Leneen li nag mooy jëg nañ ni effectivement ñoom ñu ngi seeni combine di def teg seeni plan, waaye nag dañoo jàpp ne lépp ci topp lépp politique la, te ñun taxawaay politique bu mat sëkk lañ ca taxawee, mais taxawuñ ko pour politique politicienne, dañ ciy taxaw pour wane politique en réalité activité bu noble la, dañ ciy taxaw bu wane ne lépp lu ñuy sumb rek c'est pour ñoŋal démocratie la, pour ñoŋal république ak ñoŋal état de droit.
Maître Abdoulaye Tall li mu wax dafa leer: Ousmane Sonko mooy seen candidat ci jongante palum njiitu 25 ci weeru février atum 2024. Mu di position bi mu bokk ak ki nga xamante moom mooy Guy Marius Sagna mi nga xamante ni jamono ji mu ngi ci tournée ci biir diaspora bi.
Alhassane Ba, ñu waxtaanee leneen, mu di yoon wi dox diggante Vélingara Ferlo, route nationale numéro 3, ñu ngi koy tabax. Lancement travaux yi keroog la woon ci teewaayu premier ministre Amadou Ba. Nee na fileeg at liggéey ba dana sotti ba ñu daloo woowi la yoon. Matam, Ali Bandel Niang.
Muy ab yoon bu toll ci 30 kilomètre bi nga xamante ni moo war a lëkkale dëkk bi di Vélingara, doon ab commune, ak route nationale numéro 2. Konti mu bokkoon itam ci doléance yi nga xamante ni askan wi yàgg nañu fa seen gémmiñ di saxu ku leen si jàppale, nde dem ak dikk bi jafe-jafe la musa doon, rawatina jamonoy nawet. Ñu jaare ko ci ay koppar, maanaam financement Banque mondiale. Njiitalu gouvernement bi di premier ministre Amadou Ba moo ñëw kon lancé liggéey bi ñeel defarum yoon Vélingara Ferlo.
Ma gis ni président bëgg na ko ci wàllu désenclavement, tayewu ci guddi ak bëccëg mi ngi ci. Defe naa ne mooy ministre bi nga xam ne la may dajeek moom ci réunion pour les projets.
Donc bu ñu taxawee tey war a dëxmal ci lu jëm ci yoonu bu jaa jóge fii RN3 dem Vélingara, dem Conno, dem ba Koumpentoum, donc loolu dañ ci war a sant Yàlla, gërëm population de Ranérou, gërëm président de la République.
Gannaaw bu mu saafanteeg autorité administrative ak yi ñu tabb ci gox-goxaat yi, premier ministre Amadou Ba yore itam ministère bi yore wàllum élevage daal dinay lancé campagne nationale bi ñeel wàllum ñàkkum jur gi.
Waxtaane grève bi nga xamante ne ji kon liggéeykat ci collectivité territoriales yi ña nga ca jur na coow na ci ñii di wayjur yi fu ci mel ne ca diwaanu Ndar. Li ñu seetlu mooy daanaka rang bu métteeg bu ay coono ngir mën a am ay kayitu juddu ci seeni doom. Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñiy liggéey ci collectivité territoriales yi, 5 fanu grève la ñu tàmbali ci diwaan Ndar géej nag. Askan wi daat koy yëg bu baax a baax. Ci ñu ñëw ci mairie HLM, ñu daat koy yóbbu ci maison de l'île. Foofee Aïssatou Wade lañ fa fekk, moom ma ngay rang ci tàngoor bu metti, tax muy xultu ngir ñaari làcc yi mën a dakkal grève bi.
Pour sama doom yi dañu war a dem jàngi, mais boobu ba léegi daal ngay jàppante ba parce que ñun sonn nañu, population bi sonn nañu, te ñoom tamit te seen àq def naa la ñu soxla.
Ca île bu Saint-Louis tamit naka noonu, fekk fa Jibi Jéey, moom ay këyitam nee na dañu tàddi ndaxte ci benn ambassadeur la ko doon déposé, waaye nag grève bi nga xamante ni tàmbali nañ ko ci diwaan Ndar Géej tax na yaakaaram dafa tas.
Ah non, métti na bu baax a baax, métti na, métti na ci ñëpp. Aussi am na document yi ma waroon wut dans la semaine passée, waroon déposer ay documents, ba léegi nii aw ma ko, donc damay ñibbi ak samay loxoy neen.
Ci kàddug liggéeykat yi, ñoom la ñu gis mooy seen salaire yi nga xamante ni war nañ ko yokk. Bu fekkee ni amul, ñoom grève bi nga xamante ni tàmbali nañ ko duñ ko mës a bàyyi.
Parce que en fait li fi nekkoon moo fi ne ba tey. Mbir mi nag, même bu fekkee am na ay jéego, waaye effectivité bi moo def, moo tax ñu delloo ci mouvement bi. Moo tax daal ñu bëgg daal nit ñi xam ni métti na fépp nag. Li tax ñuy grève métti la, ñoom it jege nu métti yi, waaye grève bi daal, pour vous dire, jeexagul. Les gens, nit ñi, syndicats yi dañoo delloowaat mot d'ordre bi pour 5 jours, du lundi au lundi prochain.
Grève bu 5 fan yi nga xamante ni intersyndical des travailleurs des collectivités territoriales daal nañ koy tàmbali jur na njàqale, rawatina ñi nga xamante ni ñooy way juru ndongo yi.
Sagara ngay xeeñ ci pooru Ndakaaru. Collectif gi jaboote ñi ñu tuddee acteur portuaire ñoo amal grève 3 fan. Nee nañu lu aju ci paiement opération portuaire yi moom dootu ko, duñ ko fa defati li fekk kilifa yi wutuñu saafara ci seeni tawat. Xaadem Silla muy président bu kuréel gi leen jaboote, ñu teewlu ko ci kàddu leeral yi mu dénk Mamadou Fall.
Ñu décidé ne kat yoruñu ay milliards yoo xam ne dañ koy jox ay compagnie maritime wala dañ koy jox Dubai Port, ñu di ko yóbbu ci seeni réew, ñu di ko jël di ko tegaat suñu askaw. Loolu képp ku ko def rek, damaa jàpp ne yow complice nga ci li xew. Moo tax ñu décidé ne duutuñu fay benn opération boo xam ne bu jëm ci port la lu tàmbalee tey jii. Ci biir loolu nag jot nañu autorités yi xamal nañu tey dafa génn, waaye àllarba dinañu recevoir, ñu toog ñun ñëpp, lépp loo xam ne tënk nañ ko te nga xam ne suñu àq la ak suñu yelleef, mu jox ñu ko. Ci biir loolu ku nekk xam na ne dañu nekk ci période gàmmu, mais dañ ne woon dañuy def grève générale. Waaye ci biir loolu moo tax ñu ne ak nekk patriote bëgguñu port bi aussi taxaw, ñu ne nañ bàyyi transporteurs yi ñoom ñu jéem a génne conteneurs yi nga xam ne ñoom lañ war def transfert ak yi nga xam ne amoon nañ préguette ba pare. Waaye bu ñu weesoo àllarba te solution amul, incha Allah rabbi dañuy continuer ñun ñëpp ñuy taxaw. Waaye ñu xamee la Sénégalais yi ne transitaires yi ak commerçant yi, li ñu xeex xeexaluñ ko suñu bopp. Ku nekk gis na njëgu dund bi fan yi ni mu seeree, jamono ji muy gën a seer. Li ko waral jamono ji mooy li nga xam ne moo am ci port bi.
Waxtaane wàllu njàng meek njàngale mi, tey jii am nam ndaje mu ñu naan CRD, comité régional de développement, bu ñu xëye woon jëm ci waajal ubbiteg école gi fii ci Ndakaaru. Nag la fa jibee ne xibaar jëm ci école yi, tolluwaay gi dalutim xel, ndax ñoo ngi wax lu ëpp 160 l'école yoo xam ne ñu ngi ci ndox mi jamono ji. Waaye ak lu mu ci mën di doon, kilifa ñuy dénk wàllu njàng meek njàngale mi ci réew mi ñu ngi dalal xel yi. Nee nañu daañu def kéemtalaay kàttan ba bala ñu yegg ci ubbiteg école gi 5 fan ci octobre lépp dana jàppandi. Soxna Astou Diouf ak Yaya Diallo ña nga woon ca ndaje ma.
Lu toll ci 168 ci bërëbu jàngukaay ndox mi moom ne leen, waaye teewul kii di inspecteur académie bu Pikine, Guédiawaye ak Kër Massar di ñu xamal ni situation bi am na amélioration bu baax a baax suñ ko méngaleek atum daaw.
Lim bi mi ngi toll ci 188. Waaye situation boobu boo ko méngalee ak daaw, quand même seetlu nañ ne néew ma ce n'est pas grave, mais lim bi ñu amoon daaw moo ëpp bi. Beneen mbir bi mooy am na école yoo xamante ni maanaam ndox mi manqué na, am na école yoo xamante ni tamit toilette ya fa nekk maanaam fonctionnel wul.
Ca boobule CRD ay ndogal yu am solo tukkee na fa.
Alors sapeur pompier commencé na déjà traitement bi ca du taxaw tant que école ubbiwul. Alors pousse nañu également ci IA yi, IEF yi, pour que lépp lu nga xam ni ay wàllu affectation ñu liggéey ko ci délai yi mu gën a gaawee. Insiste nañu également pour li nga xam ne dañ koy faral di amal enseignants yi te ñu war leen ko fay ci bu école bi ubbee, ñu góorgóorlu ci ba fii ak novembre ñu mobiliser xaalis boobu.
Lu ñeel wàllum abri provisoire yi ci biir région bu Dakar, mën nañ jàpp ne ay solution mën na am.
Mais nag lim bi quand même tolluwul comme yeneen région yi. Moo tax état du Sénégal, ministère de l'éducation dugal na région Dakar ci programme bi nga xam ne moom la nguur gi teg, ñu tuddee ko programme de remplacement des abris provisoires. Am na tamit yeneen programme de construction yoo xamante ni mairie yi ñoo ko porté dans le cadre du PACASEN.
Lu ñeel taux de scolarisation, Gana Sène di ñu xamal ni région bu Dakar def na ci ay jéego bu baax a baax.
Région de Dakar taux yu baax la am, muy élémentaire, muy préscolaire, muy moyen, muy secondaire, te taux yooyu yëpp dafa dépassé sax taux national. Boo jëlee tamit wàllum taux de redoublement yi, ñu ñaan rendement interne, taux d'abandon yi, au moment où moyen taux d'abandon bi presque 9-10 % la au niveau de la région de Dakar, taux bi eggul foofu.
Ubbiteb l'école yi ñu jàpp ko 5 fan ci weerub octobre bi ñu jëm. Kii di gouverneur de Dakar di ñu xamal ni ndogal li président de la République jëloon ñeel inscription gratuite ci l'école élémentaire yi ak wàññi inscription yi ci école secondaire bi, dinañ ko appliquer bu baax a baax.
Ndakaaru bari na fay gox yoo xam ne ab taw la ñu xëyee tey jile. Am na nag dëkk yu bari ci réew mi dañu ko fanaanoo. Météo nee na taw bi jeexul guddik wala bokk àllarba ci ngoon jàpp alxames ci suba daañu nemmeekuy taw ci diwaan yu ci mel ne Kaolack, Diourbel, Kees ak fii ci Ndakaaru.
Ñu teewlu Tidiane Diédhiou, ingénieur prévisionniste la ci ANACIM, mooy météo. Ñu déglu ko ci kàddu leeral yi mu ñu baaxee.
Dimanche ci guddi si dem altine si suba si, dëkk bi dafa taw ci woon côté nord ak yeneen région centre. Donc lu ñu jot a am mooy Louga 42 millimètres, Ranérou 21 millimètres, Fourdou 42 millimètres également. Ci région centre yi foofu Ndane moo am 56 millimètres, Dakar Yoff am 28 millimètres, Dalifort 28,9 millimètres, Rufisque mi ngi am 20 millimètres, Mbao kilomètre 19 20 millimètres, Bambilor 15,7 millimètres, Gorée 10 millimètres. Léegi nag ci 24 heures yi ñëw dañoo séntu ni ay taw dina am côté Casamance lu mel ni Kédougou, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Taw bi nag dina continuer di am ci yeneen gox yu mel ni Fatick, Kaolack, Kaffrine. Te aussi dina am ay extension ci région yu mel ni Diourbel, Thiès ak Dakar. Matam tamit mën na am ñu seen ñu am fa ay taw. Léegi bu ñu demee ci période 27 au 28, mooy maanaam période gàmmu bi, séntu nañu ay taw ci dëkk bi yëpp.
Am na kuréel gu nekk ci diwaanu Mbàkke, dajale nag ay nit ñoo xam ne dañoo tukki woon bitim réew ba ñibbi. Ñoom ñoo fas yéene xutti seen tànku tubéy ci yee ndaw ñi ñu xam ne tukki taxut a tekki. Loolee ca la ñu jaare ngir jot a tàggat, sensibiliser lu toll ci 100 ndaw fële ca diwaanu Mbàkke. Ci diirub 5 fan dañu toog waxtaan ak ñoom. Pape Balla Gueye ak Talla Samb ciy leeral.
Sensibiliser ci lépp li leen mën a fekk ci wàllu mbëkk ak yu ni mel, ndaw yi di Naalali ak Alima Gueye, jamono ji loolee nekkatul seen xel.
Biñ ñu gindee, xam nañ ne carrément ñun liñ nekk ñun di ko xeeb nekkuñ ci, mënuñoo dem feneen ba am lu gën lool.
Doo jar ngay dem fenn wala nga di ko wuti ci fenn, wax fa dëgg neex Yàlla.
Lu tolloog 100 ci ay ndaw yoo xam ne dañ leen a tàggat ci wàllum entrepreneuriat, fédération association migrants de retour bu Mbàkke ñuy xamle ne mënees naa toog ci biir réew mi te daal di réussir, bañ a jël gaal yi. Gaban Touré moom moo nekk njiital Famirem.
Fléau bi xew nii muy immigration clandestine, am na taxawaay boo xam ni moom la ci war a taxaw. Benn état du Sénégal daf cee war a taxaw, acteur de développement yi dañ cee taxaw war a taxaw, société civile dañ cee war a taxaw, ku nekk dañ cee war a taxaw parce que c'est un fléau.
Ay jéego état bi di ko def ngir daal di fexe ndaw yi toog ci biir dëkk bi gannaaw ba ñu taxawalee bureau d'assistance et d'orientation yi. Amath Diop nekk spécialiste wàllu migration, nekk itam responsable gouvernance migration ci direction des Sénégalais de l'extérieur, muy xamle ne lañ ci doon xaar jamono ji mu ngi antu.
Parce que du kese dañuy jël xaalis di ko jox ay nit ne leen kat dem leen ngeen defi entrepreneuriat wala dem leen ngeen defi nangam, mais dafay am solo aussi nit ki ñu sensibiliser ko, xool la nga xam ne moom la bëgg, ñu former ko.
Tàggat waaye tamit gën a ñaax ndaw yi doon loo xamante ne lu baax la. Meeru Mbàkke di Gallo Ba mu ngi dellu di ñaax ndaw yi ñoom itam ñu bañ a yàkkamti ngir daal di tekki.
Réew mi nag tubaab bi duñ ko tabax, ñun sénégalais suñu bopp ñoo tabax suñu réew à travers une implication ci wàllu développement. Ku nekk bañ a xeeb li nga am, bañ a xeeb li nga mën, ba pare bañ a yàkkamti.
Famirem mi daal di sooke projet formation bi lay daal nay jagleel lu tolloog 100 ndaw ay attestation waaye itam financement ngir ñu daal di mën a door seen activité ci entrepreneuriat gi ñu leen tàggat.
École El Hadji Ousmane Camara di école bu ñu ràññee lool ci njàngalem alxuraanul karim, fas nañu yéene amal ab dox. Dox bi nag doxub jàmm ak salaam la, marche blanche lañu ko tuddee. Liñ ci jublu bokk na ci wane wenn ci anam woo danañ ko màggale guddi gàmm, waaye dellu siit ci njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ci ñi nga xamante ne ji ñooy amal lu ni mel, oustaz Ousmane Fall lay wuyu, ñu déglu ko ci kàddu leeral yi mu dénk Abdoulaye Paté Anne.
Nag buñ jaaxlee dellu ci moom day war. Moo tax tey ñun ñëpp ñu ànd, jullit yëpp fu waay mën a bokk, moo xam murit, tijaan, laayeen ak foo mën a bokk, ñu ànd dox ñàq ngir wane mbégte bi nga xam ne am nañ ko ci bokk ci umma Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Liñ ci war a jàngat bëri na, ndax àddina bi ku ne xam na ni jamono jii ñu nekk doomu aadama yi ñi am xel yëpp tiit nañ, parce que réew yi foo dem rek fenn fi mbënd la, suuf saa nga yëngu, mu mel ni nature bi sax dafa jëppi doomu aadama. Te loolu nag bu fa tolloo il faut yërmande Yàlla rek moo ci mën, te yërmande Yàlla jox nañu ko ba pare, xëy na ñun ñoo sàggan rek, waaye yërmande Yàlla ak solution ak lii dalal àddina bi ak li koy delluwaat ci.
Ba léegi ci xew-xewu diine boobu ñuy waajal mu di gàmm gi, dañuy dem Tiwaawoon gën leen a xamale ak juma ju mag ja ñu fay tabax. Lépp ci liggéey ba daanaka sotti na léegi, te it projet bi yemb ba ñu jébbale ko. Reportage visite guidée Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ñu ngi fii ci Tiwaawan, ci jumaa ju mag ju bees ji. Daanaka bi ñu sumbee liggéey ak léegi de war naa toll ci 2 at ak 5 weer. Ci biir jumaa ji gis nañu mbooloo, ñii di ay ouvrier, ay ingénieur, ku ci nekk yaa ngi def sa manin, ba si sax décorateur yi, ngir nag jeexal liggéeyu jumaa ji. Abdou Aziz Gueye di ingénieur, moom mii moom moo jiite projet bi, mi ngi ànd ak ñun ci biir jumaa ji di ñu wan liggéey bi nga xamante ne def nañu.
Terrain bi biñ koy def 2 hectares et demi la, voilà, bu manqué tuuti. Jumaa ji gis ngeen ko nu mu toll, parce que jumaa ji léegi jarul ñu sax nii lay mel. Nit ñi commencé nañ gis nu mu mel léegi, même su dee pareegul nu muy mel au final, mais fii commencé na feeñ. Zone homme bi mooy servir de zone d'application. Ku dugg ci mosquée bi, lépp luy pare su nit ñëwee fi, incha Allah fii nga koy gisee. En parlant, je parlais de menuiserie aussi, livré nañ menuiserie, les conteneurs, on commencé nañ recevoir les conteneurs. Soo gisee commencé nañ poser menuiserie yeeg yooyu, ñu ngi poser mur rideau bu mag bi, entrée ba fële, c'est une entrée de 12 mètres de largeur avec des portes dédiées et asservies à la sécurité et tout ça et contrôle d'accès. May wax carrelage bi, jumaa ji di ngeen gisee fii nii nu mu liisee nii tamit, def nañ traitement bi. Fu mu toll nii suñu dul loon lii nii tey waroon nañ tàmbalee carrelage, mais dañu ne nañ xaar ba lii passé, nit ñi ñëw gis, après ñu commencé carrelage bi. Carrelage bi, c'est en grain, c'est des grands carreaux de 1 mètre par 1 mètre, de 1 mètre d'épaisseur qu'on va poser. Après suñ ko tegee nag, am na ay moquettes yi ñu ciy roulé. Léegi nag marbre carreaux yooyu ak marbre bu ñuy def ci esplanade bi, les 14 000 mètres carrés yëpp indi nañ ko.
Moom mii de nee na lépp loo xam ne jëm na ci wàllu sécurité, dëgëraayu bâtiment yi ba ci fondation yi, daanaka lépp de dañ koo teg ci yoon.
Sooy tabax moom da nga war a def plan bi ba pare, mais fii bi ñuy door plan bi pareegul, dañ doon toj, ñun ñuy étudier bureau, ñuy tabax ba Yàlla def loolu yëpp ci tegtalu xalifa bi. Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral ko, loolu yëpp ba ñu am résultat bi ñu am nii. Projet bi moom jeex na bu yàgg. Léegi fu mu toll nii application, parce que fii du ñu wax seconde œuvre, mosquée bi amul seconde œuvre, décoration la am.
Ay arab ñi ngi sol ay gilet yu orange, ñoom it ñu ngi ci biir jumaa ji, fas yéene jublu ci décoration yi. Ay installation yu moderne lañ ci def.
Bâtiment intelligent mooy li ngay wax, mooy léegi dañuy dem ba domotique, parce que buntu yi léegi doo ñëw di tijji, maanaam yow ñu ne la sëñ bi yow yaa yor caabi jàkk ji, waa nga xëy nga ne caabi bi réer nag, yooyu vraiment amu fi. Fii jumaa ji fële ci salle bu ma leen wax ci ginnaaw imam bi, foofu la ñuy tijjee jumaa ji yëpp, fa lañ koy tëjee tamit.
Doo gis fil teet lu jëm ci ay haut-parleur, ay caméra, lépp dañ koo incorporé ba yow mii dugg ci jumaa ji doo ko teg bët. Yenn ci ay taskatu xibaar yi ñu tànnoon ngir ñu dugg visiter jumaa ji, ñoom ñëpp de ku ci nekk fësal nga sa mbégte ci anamu liggéey bi ak taaruwaayu jumaa ji.
Cheikh Anta Diop. Waxtaane wàllu tàggat yaram ak premier tour éliminatoire CAN 2024 ci jigéen ñi. Sénégal mi nga xamante ne ji Mozambique moo ko doon dalal ci match retour bi, waaye fàttali ne ci Sénégal gi la ko doon dalale ci stade Lat Dior. Fi lañ joué match aller bi, fi lañ joué retour bi. Sénégal moo ci am ndam ndax moo dóor Mozambique kon 2 bal ci 1. Jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h ànd leen ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.